Du état du taxaw.
Voilà, am na solo. Ça, le premier ministre a annoncé aujourd'hui à Ziguinchor selon Solo Média. Beneen biir mooy Ahmed Khalifa nee na ancien président yi nañu woote réunion d'urgence pour daal dox ci tànk jàmm. Waaw.
Mais man gisuma ancien président yi de. Gis nga loolu bu ñu ci dugalee rek, loolu mooy li gën a gaaw a yàq mbir mi. Gis nga mbir mi sénégalaisement lañ koy régler. Lay yàqoo ma nga yàqoo France. Li yàq li mi ngi yàqoo France. Hôtel boobu Amadou Ba daan dal di recevoir ak fa Macky Sall daan dal bi muy nekk ci PDS la war a yàqu yàqu diggam ak Ablaye Wade lay yàqu, foofu la yàqoo. Cuun sànq bi ngay wax ci FMI, wax waxu mi multiplier suñu ay relation, loolu yaakaar naa bokk na ci li Sonko doxi woon Émirats arabes unis ci ndigalu président. Loolu bokk na ci li Sonko doxi woon Chine. Bokk na ci li Sonko doxi woon Chine. Gën naa bokk ci li Sonko doxi woon Turquie. Te bi mu demee Turquie dañ ko jox ay garantie ne ko mën ngaa dem, mën ngeen a dem sans FMI wala Banque mondiale. Bi mu nekkee Chine, bi mu ñëwee indi sërica bu duun moom Sonko teg na ci ne am na ci loo xam ne du ma ko wax pour des raisons de nangam nangam. Maanaam peur bi ñu bëgg a jaay, non affaire bi ne tekk, effectivement nee na tekk, mais teewul réew mi di dox ak li na tekk lu ko tekkeeral. Bamba, Sénégal dañoo nëbbu, dañoo nëbbu maanaam giraawaale gi mu fi mu tolloon, dañu ko nëbbu. Fi ñu doon wax laaw fu ñu Macky Sall yóbbu woon ba ñu nekk 21 pays le plus pauvre, te jëlee ñu ci 37 pays le plus pauvre sous Wade, jëlee ñu ci taux de chômage 10.2, indi ñu ci 20.3, mais pays yi gën a pauvre mu jëlee ñu ci 37e, indi ñu 21e. Ndekete boobu du 21e, boo ñu doon xool ñu ngi ci 13 yi. Lii mooy li am. Dañoo bëgg a gëmloo ci ni ngay déggee, waaw ni gars yi jël mbir yi dañoo mënut moo tax. Non, mën a tax sax ñu nekk fii di taxaw solution di am. Léegi nag li ñu yàq ak niñ ko yàqee ak liñ ko ràbbee loolu leneen la. Nu mu tuddati cuun, gis nga sànq bi ngay wax ci député bi, li dal ñëpp a ko dal, muy am déception, nit di def yi fu saytaane yi fu waaba ji ba mu topp meram, te mer boo ko toppee mu soppaliku gaynde. Kooku tey même bu dee daf ko wax mais jëfewu ko. Lan moo am bis Abdourahmane Diouf demee voté na wala voté wut? Te député nag bu ko neexee, député ñay la de, ñii la ala gay naa ko amul sàmm. Loolu la li nga xam ne mooy constitution bi mel. Dañuy maslaa rek muy président wala nangam nangam, mais ñoom ñaar dañoo nekk ne kii daa nekk exécutif, kii nekk législatif. Législatif nu ko neex lay defee ci député bi la àddu. Li Sonko def woo député boobu, da koo woo rek député boobu déggal ko de, mais bu neexoon député bi du ko déggal, parce que constitution bi may na député bi mu def li mu bëggoon a def. Mais Sonko mi waxtaan ak moom.
Boobu de.
Non, dama ne la même motif boobu après yow yaay ab non déglu ma rek.
Waaw, motif boobu ça.
Bu ko defee dañ ko war a dàq député bi.
Non, c'est-à-dire.
Non, pas c'est-à-dire.
Li ma la bëgg
Non, non, boo mënta tontu ci loolu.
Léegi dama
ba ma yeggale, expliquer ma léegi.
Léegi dama lay expliquer.
Expliquer.
C'est-à-dire député buy bañ voter budget.
Waaw.
Daf koy bañ voter parce que arrangé wul réewum Sénégal.
Waaw.
Loolu.
Léegi moom bu jàppee ne Abdourahmane Diouf mi ministre bi saytaane la, dafay jàpp ne arrangé wul Sénégal. Maam li ma ci bëgg a wax mooy. Non.
Seytaane pare président bàyyi ko.
Waaw, non, déedéet.
Considération, je pense.
Déedéet, waxuma la ne non Bamba del dégg wax déggal daaj. Damay ñëw ci loi laay wax.
Yow daal léegi ñëw waxee mën nga ci tànn ne ma déggal daaj.
Non, déggal daaj, non dégg ñàkk a dégg daaj mooy tax nga di ma tontoo ni nga ma tontoo.
Non, nan laa la tontoo?
Non, damaa yegg ak cuun ne ko wax ma fu ko loi bañee, maanaam tey bu defoon loolu ndax loi danaan ko député bi na démissionné am na doo ko indi.
Ça vraiment.
Non, déet cuun soit nga ne ma daa bëgg.
Dama ne li ma koy dafa leer.
Non, li nga wax dégg naa ko.
Dafa ko nit député day bañ voter wala voter projet de loi En fonction ah li ko war kay boo defee leneen warul la.
moo ko war, waaw. Waaw, déet, léegi député luy tax mu ñàkk ndomba tànkam?
Lan?
Dagg nga ma pour dara. Wallaahi dagg nga ma pour dara.
Waaw, kon léegi noppi,
Li ma dafa
Non.
Waa léegi Waa léegi Non.
Dama lay laaj. ndax wax ma léegi. Léegi comme dugg nga ci wax ji. Te nga téye loolu sama temps nag, comme dugg nga ci wax dugg nga ci wax ji.
Non, attends, comme dagg nga ko comme dagg nga ko Comme dagg nga ko, comme dagg nga ko te ne tontu ay continuer rek, Continuer.
Bi muy wax maa ngi ne teg. Non, non. Non, dama ne. Man Cuun.
Waaw, continuer.
Boo gisee ni may jëlee ci yow information, xam nga ne damaa bëgg xam-xam.
Waaw.
Te ni ma koy jëlee ci yow laa ciy jël. Dama ne député su ko neexee mu bañ a voté député parce que bëti ministre bi neexu ko, parce que ministre bi la koo doxaan mu bañ.
Ah non.
Oh, xam nga Cuun.
Non, ça c'est pas ça.
Waaw, non, man waxuma la ah.
Loolu du responsabilité député quand même ça.
Oh waa, xam nga nit ki kenn war ta naan non.
Parce que dama laa bañ.
Cuun, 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 mbir mi newuma ci pas père de famille warta naan sàngara ndax loi bi tere na ko mu naan sàngara laay wax. Man foofu laa nekk ak yow. Père de famille warta laal drogue ndax loi bi tere na ko mu laal drogue. Waaw, bu ko laalee dem kaso. Ndax tere na ko mu naan sàngara?
Ok, waaw.
Terewu ko ko. Foofu laay waxee. Léegi man bu may ñëw damaa bëgg a ñëw ñu taxaw ci fee yi. Yow dafa mel ni bu ñu xoolee daa mel ni maa jàngi woon droit quoi, te warut a demee noonu. Dama lay wax na la.
Ça c'est pas une question de loi, c'est une question de mission.
Non, mission.
La mission du député, c'est pas ay
Oh, non, aw ma problème mu mission. Xam nga yow yaa ngi may wax léegi moral nga may wax.
ci mission député. Waaw, non, lii du moral de.
Comme bu dee Bu dee non mi non, xam nga xam nga sans lii du député.
Lii devoir du député la, sans lii du député. Sans lii du député. Waaw, leneen nga waaye du député.
Loolu yaa ngi ci yaa ngi ci moral Cuun.
Non, loolu du moral la. Loolu moo tax ñu tabb la.
Waaw, looloo tax ñu dàpp la.
Loolu moo tax ñu solal la écharpe bii.
Waaw, léegi damaa bëgg comme tàggaat nga ma, wax ma léegi député lan moo tax ñu mën koo démettre, ndax loolu bokk na ci lu tax ñu war koo mën a démettre wala déet.
Waaw. Non, dama ne ça
Ja waaw wala déet? Yaa jàngi woon droit.
léegi
Da sa yoon nekku ci, génn ci. Yaa jàngi woon droit.
ça le débat c'est pas ça.
Non, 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 dagg na ba non, sa yoon newu ci, maanu ci. Cuun,
Léegi ma la bëgg a wax mooy
Ah non, dama ci mën a maandu, ci plateau bi laa bokk de.
dama lay laaj ndax loolu non, danga ci maanu, danga ci maanu ndax yaa xool ba mu jëlaat.
mais mooy arbitré.
Dama lay laaj. Non, non, du bu ma la jekkoo mu téye sama loxo, arbitre war ta def loolu.
Yaa ko interpellé mu jël, nga ne ma maa xool mu jël ko.
Déglu ma.
Non, fii jekk amul jekku de.
Non si yaa dugg ci sama
Jekku amul fii.
Wala est-ce que doo continuer rek saa fi nga nekkoon?
déedéet, bii dañ koy leeral. Juun,
Yow yaa
Ak a leer.
ndax loolu déedéet, non, daggaat na ma, daggaat na ma, comme daggaat na ma nañ ko leeral.
ne moo la dagg te moom daggatu la léegi, continuer fi nga nekkoon rek.
Dama ne Cuun, ndax député bi loolu bu ko defee, bu ko defoon démb, ndax dañ koy dàq?
Ci tontu ko ci avancé.
Am na fuñ bind ne dañ koy dàq ndax loolu wala déet?
Sauf que yaa ngi confondre déchéance ak mission responsabilité.
Non, yow kon weddi nga ma pour dara.
Léegi non, parce que non, parce que non, déedéet, parce que yow ay ñàkk mandat député nga ay ñàkk.
Non, non, amul layaam layaam yi. Ba bàyyi ma ma yeggale, amul layaam layaam yi, bàyyi ma yeggale. Waa léegi baax ma waxaat la.
Dama ne man wareefu député laa lay
Voilà, kon léegi bu kon
Waa léegi ba bàyyi wareef député gënoo ma koo xam.
wareefu député, wareefu député.
May ma tuuti, may ma tuuti.
Waaw, léegi kon député kay warul bañ voter budget parce que diw neexu ko, loolu laa la wax.
Non, waa léegi taxal ma wax la taxal léegi ma wax la wareef député.
Est-ce que dañ fa bind loolu?
Non, xaaral Cuun.
Waaw, fan lañ bind ne député warul voter budget ministre parce que dafa xuloog diw wala dafa solul ci bi rafet?
Ça doo poursuivre fi nga nekkoon, s'il vous plaît.
Sens interdit, kenn du la wax naan la fii war nga fee daw daw, non, déglu.
Si dañ koy bind.
Tableau dafay am tableau.
Déedéet, du bo da ngaa gaaw, tu danses plus vite que la musique.
Si
Neel tàcc rek,
ça loolu.
Ci s'il vous plaît, non, fi bàyyi mu continuer, waaye continuer ça on doit terminer parce que am na yeneen ponk yu war a waxtaanee.
neel tàcc rek. Dañ naan la fii mënoo fee daw. Dañ naan la fii war, duñ la wax fii war nga fee daw de. Fii mënoo fee daw lu ëpp nangam.
Waaw,
Luñ la terewut.
sans interdit la ngay wax.
Waaw, doo ko continuer s'il vous plaît ça.
Xam nga wax ji mooy da ngeen ni yéen waa fac droit lii mooy seen problème.
Mais sans interdit kay mooy lii sax mooy nga war a jaar fii, ñu ne fii kenn du fi jaar, du ay question def ndànk, même boo raamee c'est interdit.
Waaye non, dama ne la code de la route laa la wax, dama ne la
Xam nga sa question.
code de la route laa la wax, code de la route laa la wax.
Waaw, non, sans interdit nga wax.
Non, non, boobu damaa juum, code de la route laa bëgg a wax.
Waaw,
Ça s'il vous plaît, doo continuer fi nga nekkoon s'il vous plaît.
bàyyi ko mu yeggali yeggali.
Allez-y.
Léegi Cuun, député daa war di xëy heure di wàcc heure.
Waaw. Waaw. Waaw.
Député daa war a xool li réewam soxla mu koy voté, sans di xool ndax daa meroog ministre wala nangam nangam ak luñ ko war a def. Loolu laa d'accord. Waaye amut fu la loi di waxee. Li ma ci bëggoon a wax mooy loola bu ko defoon da nga koy xeeb, ma xeeb ko, keneen xeeb ko. Am nga droit nag bu lay voteel nga ne kii liste bu mu nekkati du ma ko voteel parce que bi mu nekkee nangam. Loolu rek mooy conséquence yi. Loolu laa bëggoon a wax. Li député bi def bi ma toogee fii, kañ nga ma ko laaj? Démb wala kan moo ma ko laaj? Ma ne ko waru koo def, amul droit pour di topp xolam ba nangam ak nangam. Te ministre de la république la Abdourahmane, du question moom la voteel budget, mais budget environnement la wax. Kon dagg nga ma pour rien parce que li may wax loolu fekk naa la ci. Léegi nag damaa yaakaar na comme monsieur droit moo toog fii, le juriste moo ma ci tane. Suñu toogee boo évoqué loolu, yow boo waxee loolu nit ñi dañ ciy déggee ne ah kon député bi bu nangamee. Loolu rek laa bëggoon a leeral. Moo tax ma ne la moral la.
Ok, allez-y.
Moral mooy lii nga war a def. Oh Cuun.
Mission député du moral.
Waaw, non, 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 Cuun, Cuun, moral.
Ça doo continuer s'il vous plaît fi nga ci laaj bi s'il vous plaît, bàyyi ko mu terminer après on continue.
Mission député du moral ça. Ñu ne la ça da nga war a ñëw Serigne Dakar xëy 8 heures, loolu du moral.
Xam nga
Loolu sa devoir professionnel la. Da nga war a ñëw xëy 8 heures wàcc 10 heures, loolu mooy loolu devoir professionnel, du moral.
boo xëy 8 heures wàcc 10 heures.
Lan léegi ngir Yàlla de bàyyil tardé, loolu moral la. Mais ñëwal 8 heures, loolu devoir professionnel la. Député bi loolu devoir la loolu.
Xam nga su may wax moral wala kon yow man maa déggut baatu moral li muy tekki. Su ma ko indee mooy mbañ rus.
Que nag ci côté boobu ma làmmiñal gi mooy wax mbañ rus mooy wur war ngaa jomba mere ministre tax ngay def nangam. Loolu da nga koy jomb, sa jomb la bokk, nekkul luñ lay gax wala nangam. Loolu bu tuddul moral lan la? Cuur nag côté bii moom gënoo ma koo xam, wax dëgg Yàlla, wallaahi doy nga ma nag ci côté bu ne mën a ci laaj, mais wet gi moom da ngaa mal baare fii, dangul rek, amul benn problème. Voilà, mais nag xamal ne sama temps nga dugg nag quand même quoi, te tardel nga ma wax dëgg Yàlla.
Yaa ma interpellé.
Sooy wax damay toog di la déglu.
Yaa ma interpellé
Non, mais yaa ko interpellé aussi quelque part, yaa ko interpellé ça.
Soo ma interpellé kay damay wax.
Bamba, waxoo dëgg.
Parce que dafa
Waxoo dëgg, interpellé wu ma ko, moom moo ma dagg.
Non, tu m'as cité nga ma quatre trois fois.
Non. Non.
Nit kay boo ko cité mooy interpellé.
Non. Non, xam nga cité nit ki, yow dama lay wax di réconforter chaque fois, dama lay wax di réconforter li ngay wax daal ne comme ni ko Cuun waxee wala nangam la. Bu dee loolu la moom mën naa toog bañ a tuddati sa tur du ñuy continuer. Bu fekkee ne loolu nga, bu fekkee ne chaque fois man générosité dama ko am, damay taxaw ne comme ni ko diw waxee wala diw ni mu ko waxee. Bu fekkee da ngay jàppee loolu yow saa yu nekk, kon jaratul may tudd sa tur di ci indi ay leeral. Léegi ma ne défier nañu sax fi ma doon waxee rek mooy député bi wax loolu. Xam nga lii yëpp ci ànd màbbal Sonko da cee bokk. Moo tax waxuma ne Cuun loolu lay def nag, parce que dafa am li ñuy wooyee narratif. Buñ la bëggee tam ndëmm, dañuy lépp loo def dañ naan non, ay même ay député sax taxaw nañ wax. Da ngay dem a dem ba sax simple militant bu toog wax waxu dofam fee sax dañ koy jël amputé ko wala imputé la ñuy wax diw. Moo tax ñun ñëpp ñu war a teey bañ a maye tànk, war a teey bañ a maye tànk. Dañu nekk ci tournant bu décisif fii ñuy toll. Ku ci demut ak xel da nga defal noon yi li ñu bëgg. Te Diomaye suñu frère la, même bu dee dafa juum, foofu la ñuy wax, même bu dee dafa juum dañ ko war a tette, ku ci nekk wax luy defar. Loolu mooy li gën. Moo tax attitude Ahmed Aïdara ci mbir mi, soit maa ngi tuub parce que dama ko respecté trop, mu nekk idiot utile gars yi di def li muy def, xam ne li muy def noonu yi la arrangé, te fekk ne moom ci soppey Ousmane Sonko yi la bokk wala mu bokk ci noon yi. Parce que dafa am foo xam ne Ahmed Aïdara warut a gën a am responsabilité saa Njoogu wala saa Wolof wala keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Yi muy wax ay nit dañ koy déglu, te li muy def yàq lay gën a def. Yow booy taxaw ba naan bu gaa yi gaawul, kon dafa mel ni yow sa kàddu bopp nga valoriser, maa ko waxoon wala maa ko nangam di tiital mbir mi. Kenn waxu la yàquwut, loolu am na, am na luy yàqu, am na lu nar a jëm feneen, mais bokkal ci ñi nga xam ne ñi ngi defar pour solution am. Loolu mooy li nga xam ne moom moo nekk ci mbir mi. Li ma doon wax muy Sénégal dafay yàqu, rawatina ci jamonoy Macky Sall. Sénégal dañuy gëmloo yenn saa yi sax ne mënoo leen nangam, comme niñ ko defoon jamonoy Abdou Diouf 1994. Vidéo yi Alpha Omar Konaré, président Mali, ak bu Abdou Diouf, boo ko liiree da nga xam ne soo amee looy bañ, ku la ëpp doolee la ko tegut. Boo leen dégloo da ngay xam ne foofu Banque mondiale da leen a jekku, FMI da leen a jekku. Fii nag moment boobu bi ñuy wax ay plan Sakho yooyu yëpp ay affaire tëf yam nga la publicité pour wane ne mën nañu cee génne. Mais li Jomaay am, am benn Ousmane Sonko boo xam ne mën naa def nga am solution. Léegi nag problème bi mooy li saytaane defoon rek ci diggante suñu maam Aadama, ginnaaw bu suñu borom taxawalee malaaka yëpp jox ko teraanga, li mu defoon ci seen nopp ne leen fruit bii li tax seen borom dana leen dëkk leen àjjana, lekk leen xay surtout lekk leen lu leen soob ba mu des haasi sajara, ba mu des garab gii. Fa azalahuma saytaan, saytaane ñëw ne leen yéen seen borom ci fruit bii lay jëfandiku, daa bañ ngeen am pouvoir bi mu am rek. Loolu mooy yow Diomaye yaa yor décret yi. Sénégalais yi duñu ay gor, sénégalais yi ay jaam lañ, sénégalais yi ay workat lañ. Soo xasee yor lii, directeur yi kenn du bëgg a bàyyi sa poste, dañuy ñëw fekk sel. Te bu directeur yi defee loolu ak député yi ak nangam, même population bi dañ koy bàyyi. Mën nga ko yow sax boo defee lii ah 34 5 44% yi dañuy ñëw dooleel la. 44% yooyu soo jëlaatee ci Pastef ak yow sa dayoo ni mu mel ak nangam ak nangam, da nga bari ñu la jàppale biir Pastef. Te biir Pastef sax du moom moo am lépp. Coalition Diomaye bi am na lu Abdourahmane Diouf am, am na lu kee am. Boo dajalee lu yëpp 10% boo ko ci dollee, te kii sénégalais yi dañ ko bañ nangam nangam, te kon dina ci wàññeeku. Kon li lu Sonko di dese mooy Sonko électorat Pastef c'est 44%.
44 yële nangam na, ñeneen ñi nangam. Lii mooy wax ji fasaluhuma saytaan. Bu ko defee nag de liñ ma dagg daa bari. Bu ko defee nag nga commencé gis sa bopp. Lu la waa ji def ñu xamal la ne kii daf lay fontoo, kii da lay nag. Gis nga Jomaay bi mu noppee doon doomi baayam, parce que dañu foofu laay tontoo li Ahmed Khalifa Niass wax. Mbir mi Ahmed Khalifa Niass moomu président moo ko gën a mën a régler Abdou Diouf. Ablaye Wade moom mën naa koo boole ci ñooñu, waaye Abdou Diouf ci problème yi la bokk. Lu leer laa lay wax, dafa bokk ci problème yi, moom mënu ko régler. Ablaye Wade mën naa ko jàppe, te li tax ma koy jàppe Ablaye Wade, benn bawal bawal bu nekk fi, benn magam Kajoor mu nekk fii. Gis nga Diomaye bi baayam ne Feeling Dakar ñoo ko def reportage bi, géej naa koo dégg. Problème boobu mooy posé wu Sonko ak Diomaye. Lii Sonko def Casamance, vacances dafa baax. Seeni vacances fañ ko waroon di nu mu tuddati, Sonko fi mu waroon di defee vacances am, da ko waroon a jël, jëlu ko. Waaye ay vacances am ci peggu ndeyam la ko waroon di defee, looloo ko jig. Diomaye ay vacances am ci peggu baayam la ko waroon di defee, looloo ko jig. Bu ma doon moom du ma jullee fii, même bu dee président Sénégal. Gis nga Abdoulaye Wade dafa, gis nga Abdoulaye Wade mooy président le plus sénégalais. Fi mu doon jullee, bi mu ñëwee fa lay continuer di jullee, même jullee grande mosquée bi nii chaque it li faute la ci moom. Xam nga lu tax? Parce que kenn waxu la ne par force fii ngay jullee. Dëgg la, moom mooy li gën a solennel wala nangam. Diomaye tabaski njaga ñaaw la ko waroon di defee comme sénégalais yépp. Gis nga familiarité boobu ngay dund daf lay gën a joxaat wàllu famille wala nangam nangam. Bul nangu ñu isolé la. Président Diomaye ak Sonko, lii di xew ci ñenn ñi, ñenn ñi mën a joxe rendez-vous fii wala nangam, mook Sonko dañu war a, ni mu ko waxee woon ci vidéo bi ko journaliste yi doon wax, mu ne fii la ñuy toog ba nangam, muñ paree toogaat fi. Loolu mooy li am solo. Sonko moo war a nekk xaritam. Du question yaa ko yilif, mais boo demee ba ñu tàggale la ak Sonko, nga tàggoog sa famille, ñu tàggale la ak nangam, def la lee, def la bi, da ngay mujj mel ni caméra robot bii fi nekk. Nee ko Mamadou di manipuler lañ lay manipuler sans le savoir. Li gën a bon mooy nga dem ba nekk kilifa, ay nit niñ lay toojalee, dafa am foo xam ne yaay sàcc sa bopp. Xool Diomaye bi mu demee njaga ñaaw, war a dugg seen kër, ñu ne protocole bi war naa mën a tax da nga naan nii, booba lañ la jekko, da ngay fippu fee comme Wade. Ndegam français bi moo ko waxoon, waa ji, waxuma Macron, ki Macron remplacé, ki Macron remplacé, waa ji Hollande daf ne président da nga war a nekk nit comme nit bu normal bi nga nekkoon. Sécurité nag sécurité la, protocole protocole la, mais boo nangoo ñu désertel dootoo xam li xew.
Ok, jërëjëf, merci beaucoup. Ñu way ci waxtaan wi parce que waxtu waa ngi dem également. Ci.